Loolu nag li may tëjee tey xutba gi, toll nañ ci réew moo xam ne xëccoo suuf xew na fi. Mu amul benn semaine booy jàpp télévision yi mbaa rajo yi mbaa nga lire journaux yi, doo dégg ñu naan nangam jël na suufu nangam, ne nangam, ña ngay takk seen morso yu xonq ya ngir seeni suuf ya. Yooyu yëpp, wallaahi, ku xamoon suuf ni nga ci soqee ko ak ni nga ciy delloo ëllëg ak boo deexee ni nga ciy dekkee ak suuf si nga dëkkee nim lay seedeel, wallaahi li ko noon doo xëccoo suuf. Nit ku nekk ci suuf la soqeekoo. Ñun de suñ maam Aadama ci la soqeekoo directement, ñun ji soqeekoo ci indirectement. Mooy ne Aadama ci suuf la soqeekoo, Yàllaa ko wax directement, ci la ko bind. Ku dul Aadama nag, maanaam yaa ngi soqeekoo ci matière ab suuf, ndax li nekk mën yu suuf gàncax la, produit yooyu nga lekk ci ceeb beeg dugub jeeg fruit ya, loola moo mën a formé wu, maanaam nekk mën yu ba nit mën caa sosoo. Kon koo gis rek boo xeeboo ne ko ci suuf rek nga soqee ko. Aadama nag moo ko jógee ko direct, ñun ñu bàyyee ko ci matière boo xam ne dafa bàyyee ko ci suuf. Kon nag li nga bàyyee ko te moom, boo dee loo rafet rafet, loo bëri bëri alal, ba dañuy gas ba mu xóot ñu sotti la ca. Soo amul sens, buñ toogee 3 fan buñ la sullee, fekk nga nëb ba soppeeku. Ba Seydina Xasan waxoon nañ ko ko cey Xasan, ni nga rafetee, mu ne billaahi su ma deexoon ba ngeen suul ma, 3 fan bu ngeen ma suulee dootu leen ma xàmmee. Su boobaa nag suuf soosu nga war a dee ñu suul la ci, bu yowmal xiyaamee tamit nga war cee dekkee, téye sa carnet jëf bi jëm ca péncam Yàlla ma. Wallaahi boo ko xamoon doo ko xëccoo. Même boo nekkoon ci dëgg sax, bu ko nit bëgg a xëccoo yow, nga def la Muawiya waxoon: toll naa ci mbaax ak ci oyof, kawar sax bu ko doon nit di xëccoog man du dagg. Ñu ne ko kawar ni mu oyofee, mu ne ah kay, lu tax? Mu ne moom buñ xëccee rek ma yolomal, ñoom tamit bu ñu yolomalee rek ma xëcc. Te mbir nag bu ko ñaar xëccee rek lay dagg, waaye bu ko kenn xëccoo du dagg ba yowmal xiyaam. Kon nit foofa la war a toll. Ndax suuf si, yonentu bi nee na ku ci jalgati sa moromam nit, waxul sax jullit, lu toll ni sebre, waxul hectare, waxul 2 hectare, waxul meetar, mu ne bu yowmal xiyaamee danañ la caqal juróom-ñaari suuf yépp nga xenu ko ci péncam Yàlla ma. Ca jamonoy Aadama ba ki mujj a dee, ñëpp jàkkaarloog diw, doomi diw, dëkk sëkk sàngam, moo sàccoon suufu jàngam ci dëkk sàngam, ñëpp ñëpp jàkkaarloog yow. Waxul benn suuf si nga sàcc de, mais ba ci juróom-ñaari li suuf la wax. Boo fi nekkee naan waaw loolu nu ma koy xenoo, loolu wax rek la. Ma ne koo dégg mu ne damaa bëgg a xenu, xattanu moo bëgg a xen boppam, mais Yàlla kum xen nga xenu. Alquran a ko wax: wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaamati. Te suuf ku ko xam doo ko xëccoo, dafa diis. Suuf dafa diis, bari na ku koy xëccoo mu xëcc la. Maa la ko wax, bari na kuy xëccoo suuf mu xëcc la. Te nekkul ne lu la luwaa may Yàlla may na la ko. Man ngaa dem ci luwaa ba nga xam ne jàpp nga ne gañe naa procès ba, te fekk na ala kulli xaal loola nga gañe taxul nga am dëgg ja ca Yàlla. Loolu kon nañ ciy bàyyi xel ci lu nekk, bañ a jël ak jàmbur yi. Nit ku nekk la muy xëccoog yow sax, même boo ko amee doole nga jox ko ko. Ñaar mos nañoo xëccoo suuf ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi ne ni ngeen waxee rek laay àttee. Bu nit nekkee ci fen, Yàlla dogal waxam gën a jub, boobaa damay jàpp ne rek moo nekk ci dëgg. Bu nit nekkee ci dëgg, waxam jubut ngir ñàkk mën a wax, damay jàpp ne tamit kooku nekkul ci dëgg. Ni ngeen waxee rek ci déggin gi rek laay xattee. Xattekat yëpp tamit noonu la ñuy xattee. La ca xatte kenn rek moo ko mën, mooy Yàlla. Ndax koo xam ne ba laa xatte laaj la, kon kay xam na lu mu xamut. Waaye ki dul laaj nag, kooka rek moo mën a xatte, muy Yàlla. Yàlla moo ma nag, yonentu bi nee na ku ñëw ci man wax say wax ba ma jël àq jàmbur jox la ko, na la wóor ne loola ma dogal la ëllëg safara rek la lay jural. Fekk ñaari nit ñoo xëccoo suuf ñëw ci moom keroog ba mu ko waxee, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk rek may naa la ko, kii ne ko may naa la ko, yonentu mujj séddale leen ko ci digg ba. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañuy bàyyi bay defe ay pexe di jël suufu jàmbur yi. Doomu aadama fu mu dëkk yomb na. Li coow li bëri bëri, sama kër yu bëri yii, lu mu bëri bëri génn kër nga mën a fanaan. Lu kër ga bëri bëri ay néeg, benn néeg nga mën a fanaan. Lu néeg ba bëri bëri ay lal, benn lal. Lu lal ba yaatu yaatu, xaw ma dubul mat léegi yu kenn xamut, lu tolloog sa lal rek sa tëdd rek nga mën a tëdd. Moo tax keroog ba nga deexee, ñay natt lu ñu njëkk a def, dañuy ñëw jël meetar natt waa ji, gudd yaatuwaayam, gudd ñaayam, ñu ne ah ndeke waa ji kat ak pàkkam yu bëri yeeg yëpp 2 mètres rek la woon wala 1 mètre 50 la. Bu ko defee dem seet pax ma, gasal la pax mu tolloog sa jëmm ji kese. Ndeke li nga doon xëccoo yëpp foo tëdd rek. Ñu ne ah lim doon xëccee fu mu tëdd rek la bëggoon. Kon nag tëral leen ko fii mu des jeex. Kon bu kenn xëccooti suuf baaxul. Ku la ko gën a bëgg bàyyee ko ko. Soo ko defee Yàlla suturaal la. Te loo ñàkk fii bu yowmal qiyaama Yàlla dana la ko jox. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet.
Laabal xol yi, dàqal ñu saytaane, bëggaloo ñu boppam. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baaxal.